Bu leen fàtte abonné ci seen chaîne bii di Oustaz Mouhamed Kane, te bu ngeen abonné ba pare ngeen di bés cloche bi ak j'aime bi ngir mën a jot.
Ñaari jigéen ñi weddi Yàlla, weddi seeni borom kër, Borom bi tabaraka wa taala nee na nekk ga ñu nekk ci suufu yonent yooyee, fa lam yugniya, jëriñut, anhuma, ci ñoom ñaar, minallahi, ci Yàlla, shay'an, dara. Luñ ciy jànge mooy nax yi Sénégalais yi gëm, moom la Alxuraan wax ni du dëgg. Xam nga ñun moom dañoo gëm ni sëriñ bi ma nga àjjana, jabaram ma nga àjjana, doomam ma nga bëkk néeg bi sax àjjana la jëm. Ah, ñun loolu la ñu gëm. Ah, ñun boo gisee Sénégal du ñu ñaanal sëriñ. Am na sëriñ boo xam boo fi tuddee ne Yàlla na ko Yàlla leen gaay wax, waay da nga dof. Waaw, nga dégg kii naan ma ngay njoowaanu ca kaw sara, mel ni yaa ko fekke. Noonu la ñuy def ku nekk. Loolu Iblis moo koy def. Iblis moo lay wan lu baax ci moom ba doo ko ñaanal, te dafa ittewoo ñaan. Xool leen yonent bi ni mu toll, ñu war koo ñaanal. Yàlla ne ñu xoola yonent Yàlla Nuux, ci ulul azmi la bokk, mbaaxam taxut mu mën a yóbbu jabaram ajjana. Waaw, kon sëriñ bi mën na ko. Nuux ci ulul azmi la bokk, mbaaxam taxut mu mën a yóbbu doomam ajjana. Kon ku la fi ni dinaa la yóbbu ajjana, dalay nax, ay dóor la. Waaw, loolu la ñuy bañ a dégg, ay dóor la, dalay nax. Li ñuy wax benn du ci dëgg. Kenn mënul yóbbu kenn ajjana lu dul bu neex ku neex Yàlla. Yàlla nag su ko neexee mu ne diw demal jël diw nga ànd ak moom àjjana. Loolu mooy illa bi izni. Kenn mënta yóbbu kenn àjjana lu dul ci ndigalal Yàlla. Waaye nag boo ñemee taxaw ne diw a bind Yàlla, lu Yàlla am na ko santee diw, kon diw moom léegi àjjana moom moo ko moom, moom mooy dugal ay taalibam lu ko neex. Ma ne ay dóor la, ay nax la, ay nax la. Nit ñi yeewu leen, ñu yeew leen comme ay fas, di leen war, di leen liggéeyloo, di leen sonal, ngeen gëm ko. Wallahi ndof dong nga ne ci yéen. Waaye ku gëm loolu dof nga, ku ko gëm ñoruloo. Ndeysaan benn waaye daf maa bind message ne ma waa affaire waa ji ñu raje moom lan la ci islam wax. Man ko sëñ, man bugguma dugg ci domaine yooyu, waaye dinaa la waxal ñaari mbir. Gis nga waa ji ñu raje, kuy mbokkam da nga koo war a ñaanal Yàlla. Xam nga nga war ko ñaanal Yàlla? Lii mu def nii ba ñu dàq ko ci moo ko yoon la, waaye lii mu def islam da ko cee condamné. Ki ñu ko defal islam da ko condamné. Billahi ladi laa ilaha gayruhu, képp ku nangu ñu sukkal la, sujootal la, yonent bi nee na dinañ la diri safara, wal iyaadu billah. Ay nit bëgg a bàkku naan suufe ci kanamu sëriñam, raamal sëriñam. Non, matastaabatumu naas, kañ ngeen jël nit ñi def leen jaam, ngay sukk ci sa kanamu morom di raam? Loolu du diine. Nit ki bëgg ko nu mu la neexee, mais dafa am lu ëpp, te yonent bi moo ko tere, te xadis yu wér la li ma la wax nii. Wallahi ladi laa ilaha gayru, ku mu neex dégloo ko xel, ku mu neex dégloo ko xol, mais billahi ladi laa ilaha gayru, waa ji def lii dañ ko war a ñaanal mu tuub, dañ ko war a wax ni tuubal, bàkkaar bi nga def bu rëy la, sukk ci kanamu mbindeef toroxal sa bopp. Non, déedéet. Sëriñ bi nag bu ko naree bàkkoo wala ay nit di ci bàkk sëriñ bi, dañoo bëgg dugal sëriñ bi musiba moom it. Foofu rek laa ciy yem.